Li annahu naka kooku di julli di xalaat àddina yu haddu loole limaale nañ ko makrohan di lu ñu sib, waaye nag fala yakkoonu nekkut loo xam ne mubutilaa mën naa yàq ak julli isaa ma xulilaa njeem diggante bu néew la. Su boobaa nag xalaat yooyu du yàq julli ndax Yàlla xam na ko. Waxul waxal li man ka nga xam ne dafa jiñ, dafa jiñax mbaa mu jiñ ndànk ak loxo maasi an kay aji dox yuriid bay na yedey te nara dox fa kanamam, dox digganteem ak penku bi, mu jiñ kook loxoom ba jaaru fa. Waxal kooko ne ko li nga def maa alayka min sujood, ab sujood waru ca, ndax daa naroon a jaar sa kanam rek nga jaarale say loxo ci sa kanam ba du fa dox. Jëf jooju ab sujood waru ci, muy sujood ab baxda muy sujood ab xabla, te du tee julli baax. Wéyalal sab julli rek, dara nekku ci. Wamisloo mook lii ñu lay waaj wax tamit ñoo yem atte. Man ka nga xam ne kaana nekk na jullikat boo xam ne saajidan dafa sujood allah siqin li jëbhatin, te ba muy sujood wetu jëba moo tegu ca suuf, wala wetak ndijoor ga moo xam, wala wetak càmmoñ ga, waaye côté jëba daal moo tegu ca suuf, waaye digg jëba tegut ca suuf. Fii ma jàllaa ca la ñépp jàng te mu gën a siiw te ñépp xam ko, loolee mu def sujoote wetak jëba mbaa mu sujoote digg jëba ñoo yem loxo ci julli ga, du tee julli baax. Waxal kooku ne ko loolu dara newu ci, julleem baax na. Moo kii ñu la war a joxoñ tamit ñoo yem ab atte. Aw tayetin mbaa mu sujoot ci lemu lemoob kaalaam, kaala gi lemu mu sujoot ca kaw kaala ga faqat dong. Wa tayetey ni mbaa kaala ga lemu ñaari yoon mu sujoot ca kaw kaala ga. Yooyu yépp du yàq julli, du tee julli baax. Tax mu ne la bu sujootee minal himaamati ca kaw kaala ga bi kasaratil ayni ci kasara ga nga xam ne kasara nañ ko muy maas ga ñu maas ayin nga ca suuf, du tee julleem baax. Sujjóot ci sa kaw kaala mbaa ci sa kaw kol yow jigéen ca biir julli ga du tee sa julli baax te dara waru ca. Bàyyi na foofu, ma nga lay jàngal leneen. Walam yàkkun say un nekkul dara, nekkul dara allah man di war ka nga xam ne xalaba not na ko xay un am wocc ci biir julli gi. Ki julli ba yàgg mu wocc, jàppal ne loolu du yàq julli te dara waru ca. Kasaaka niki noonu tamit bu ko dalee xalasun ngal ci biir julli, kiy julli ci biir ak julleem mu gàll, jàppal ne julleem baax na te dara waru ca. Yaa talaba yow muy sàkku dégg sa diine di sàkkoo xam-xam, jàppal loolu bu baax. Kay julli waccu mbaa mu gàll, julli ga baax na, yooyu yàqut julli te dara waru ca. Bàyyi na foofu. Wa saxu maamumin la daa ixtidaa i njuumteel ku ñu jiite ca ginnaaw imaam ja, muy topp imaam ja mu jiite ko, moom moomu ñu jiite bu juumee, yaxmiluhu dina ko ko gàddul al imaamu, imaam ja ko jiite. Waaye nag yamu koy gàddul ak yamu ko dul gàddul daa am. Yamu koy gàddul yépp la koy gàddul, waaye mi ngi lay joxoñ yooyu du ko ko gàddul. Mu ne imaam ja moo koy gàddul ay njuumteem. Xayrul jaayi lu dul njuumte la daa dikki bi nax si fardin cik wàññi farata. Bu dee nag indiwoo farata te ñu jiite la, nga tëb ay farata yow mi ñu jiite, imaam ji du la ko gàddul. Bu dee nag des laa jiite, imaam moo la gàddul say njuumte, lu dul njuumte la daa dikk doon loo xam ne bi nax si fardin Danga wàññi farata doon lente ne benn la min salaati yi ci julli ga. Su boobaa nag wàññi farata moomu jullikat ba def te ñu jiite ko, fala yaxmiluhul imaamu, imaam ja du ko ko gàddul, julleem day yàqu anhu ca loolee mu def mos jalaa ak nu mu mën a àndeek imaam ja ci julli ga rek. Doon lente ne am na fa ràkk ca imaam ja ànd ak moom la ca des, imaam jeexal muy mottali wàññi farata, imaam du ko gàddul ak julleem day yàqu, na dem julli ji waat, bàyyi na foofu. Wa in saxa bu dee juum na aw xiiqa mbaa es gàllankoor ko. Man jullikat ba nga xam ne xaddi tasa day roy ci imaam des koo jiite, aw annahu mbaa moom sax naasa mu gëmmintu anni rukoohi ba ngëmment la tax dabiwut imaam ja ca rukoo ba. Te loolu lépp bi mu koy dal waxoo moom jullikat bi fi salaati mi ngi ci biir julli gi, xayrul ula te nekkut ca rakkaa bu njëkk ba, kon tàbbi woon na ca ba noppi, ma nga ca biir julli ga ca yeneen rakkaaya. Kooku fa uk moo ateem jalaa ca la woroom xam-xam ya feeñal hukmayni ñaari atte la indahum fa ñoom ña nga xam ne dañoo géeju ci xam-xamu feq. Aywa, fa in raja bu dee yaakaar na ne bu mu génnee ci gàllankoor googu an yudrikal imaama mën naa dabi imaam ba fa mu nekk, def ya ko imaam rawe ba noppi dabi imaam fekk ko ca la mu nekk. Xubay la rafi rësi lu jiitu imaam di sujoot, sujoot ba mu nekk muy sujootab ba ko imaam rawe, imaam baa nga ca, waaye bala moo yëkkati boppam moom dina def la ko imaam rawe lépp dem fekk ko foofa. Yaa xulaama yow mi jàng sa diine, jàppal ni lay wax bu baax. Bu dee jullikat bi gàllankooru na ba imaam toxo ba nekk cëpp sujoot di jëf jëmmi sujoot ba, waaye bàyyeegut sujoot ba, moom mi gàllankoor woon doon gëmmentu mbaa es tàncoon ko gàllankoor ko ba mënuta ànd ak imaam ba nam war a ànd ak imaam ba, bu tinki ko ca la ko tënkoon te xemmem ne mën naa dabi imaam balaa imaam yëkkatib jëm ca sujoot ba, kon nag gaawtu jàpp ci oomam siggewaat taxaw jonn daw sujooti fekk imaam fa mu nekk balaa imaam yëkkati boppam. Bu dee xem ne mën naa nekk nag, yaakaar ne ne loolu mënu na rek, na nga gaaw def ko. Su ko defee mu fekk imaam min sajatin ca sujoot ba nga xam ne saaniyatan mooy sujootab ñaareelu rakkaa bi. Bu dee mën naa gaawantu ba def li ko imaam jiitoo lépp te mu gàllankoor woon ba mënuta àndoon ak imaam ca jëf loola, waaye ba mu tinki ko ca la ko tënkoon rek mu gaaw jàppi oomam yëkkati ko taxawaat daw sujootaat sujootab première, yëkkati ko toogaat dem ca sujootab ñaareel ba bala ca imaam a jóge mu fekk ko ca. Bu dee yaakaar na ne loolu mënu na. Aywa, fal yarkaha na daldi jàpp cay oomam siggiwaat taxaw jonn, wal yal xaqi mu dabi al imaama imaam ja fekk ko ca suuf, ñu ànd sujoot ya ca des mbaa sujoot ba ca des. Su boobaa dana baax. Kun na nga nekk mu tabiha di topp li ngay jàng yow mi bëgg a xàmmee sa diine. Yaa ngi jàng téereb Sëriñ Tuuba bi ñuy wooye al jawharu nafis, mooy wurusu ngalam, wurus wu wëlloore wa, te mu di la jàngal léegi-léegi diine nañ ko war a defe ak bees ca juumee nañ ko war a defaraate. Wasalaamualeykum.